Gannaaw innamal a'maalu binniyaati, jëf yépp mu ngi amee solo ci yéene. Ni yéene ji mel rek la jëf ji di mel. Bu fekkente ne jëf ji, yéene ji mi ngi toll ne pepp zarra, te jëf ji rëy ba àdduna bépp teg ci seen bët, jëf ja pepp zarra rek lay peese. Jëf lu mu tuut tuut nga def ko yow sa diggante ak sa borom rek, benn jaam xamu ko, mu ump ñépp, te yéene ji di yéene ju mat. Ba tey buñ ko peesee yomal xiyaam, day nekk jëf joo xam ne fees na diggante asamaan ak suuf. Boo gisee ñu ne niyatul muumini ablaxu min amalihi, yenn riwaaye ne niyatul muumini xayrun min amalihi. Lu ko waral, ulama yi dañu ne yéene fi mu gën a jëf, jëf bu àndul ak yéene du am njëriñ, te yéene bu fekkee ne nit ki jëf na ko te amul kàttanu jëf, dana am njëriñ. Ba tax na jëf bu ko nit ki jëfee, buñ ko gaaralee suñu borom tabaraka wa taala, mu xool ko, leer bi nga xam ne mooy jóge min wajhil karimi leeral jëf ja, dañuy dal di fab jëf ji yóbbu ko ca magasin ya mu nekk fa. Yéene nag dañ koy bàyyi fi kanamu suñu borom tabaraka wa taala, mu di fa nekk ba saa taxaw di leeral xolu borom. Loolu moo tax yéene ëpp doole jëf.